Ayca, mu ngoog, Grand Bouba Chérif Dia, li gën a fës ci xëtu yéenekaay yi, niñ ko defee woon sànq noonu lañ ciy xuusee, doore ko ak quotidien L'Observateur bu groupe Futurs Médias.
L'Observateur daal di ñëw ci président Macky Sall ak tamit li nga xamante ni mooy DER, délégation à l'entrepreneuriat rapide des jeunes et des femmes, bi nga xamante ni daal jëm na rek ci bëgg koo joyanti moom njiitu réew mi, ndax léegi bëgg nañu, comme ni ko ay société civile, rawatina ay forum civil ak ñenn ñi sàkk woon, ñuy publier liste ñi nga xamante ne kon ñoom ñooy bénéficiaires yi. Journal L'Observateur ne kon loolu dana am. Yokk nañ tamit budget 29 milliards de francs CFA yoo xamante ni dégg également journal bi wax nañu ko. Ñëw ci mbiram Lamine Diack, détail retour yi nga xamante ni kon ñi ngi koy xaar tey jii, moom kilifa gi mu daal di ñibbisiwaat fii ci Sénégal. Argent ak argent, maanaam xaalis bi nga xamante ni moom la cautionné billet d'avion bi ak moom li mu bëgg, maanaam bu ñëwee bu ko kenn teertu, bëgg yu xumb xumbaay yooyu daal moom Lamine Diack bëgg ko. Buñ sukkandiku ci journal bi, ñëwaat ci diggante Amadou Ba ak Mbaye Ndiaye, mu mel ni daal ku ci nekk weccante kàddu amoon na seen weekend bi, seen diggante ci weekend bi fële ci Parcelles, ak ambassadeur bu Palestine bi nga xamante ni gis nañ ko mu daal di ñëw ca fitna nga xamante ne meeku nañ ko ca Jérusalem, ndax soldaaru Israël yi ñoom ñooy sooxi bal ñi di askan ma. Journal boo ñëw ñëwaat, ñu wax tamit ci enquête ak tamit Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ni kon mi ngi rek tontu ñi nga xamante ni ñoom ñooy opposition bi jëm kon ci fichier électoral bi ak càmbar gi, wante tamit wàllu parrainage bi nga gis ko Mor Ngom ak professeur Ismaïla Madior Fall, ku nekk fa nga féete indi nga ciy tontu. Ndakaaru amul benn infrastructure ci wàllu tàggat yaram. Firnde gi mooy gis nga ko lii mel ni tool moonte day stade Demba Diop la, ba tax na kon Marasmo la ko tuddee. Journal ñëw na tamit ci personnel bi nga xamante ni kon ñëw nañ rek ci fitna gi nar a am ci hôpitaux yi, rawatina kon tey ñii di docteur yi ba banque seen loxo kon ne dun rek fàcc malade yi. Ginnaaw loolu ñu ñëw ba léegi, Mbaye Ndiaye ak Amadou Ba ñoo nekk ci xëtu yéenekaay bii di Le Quotidien. Querelle de Parcelles la ko tuddee, ñoom Parcelles Assainies, ñaari kilifa yi. Mu mel ni kon Mbaye Ndiaye mooy dànkaafu Amadou Ba, nekkoon na ba ñëw déglu rek gars yi nga xamante ni kon dañ koy jañax ci Macky Sall ngir mu daal di koy défier. Moom Amadou Ba kon rek moom tontu na Mbaye Ndiaye ci journal bi. Tamit Halima Gadji mi nga xamante ni moom wax na digganteem ak waa Marodi, lan moo tax sëy ba tas. Journal bi daal dina ci ñëwaat ak Antoine Diome asu mbokki imam yi, dafa mel ni kon woolu na leen ngir xëy na daal di leen di jubale ñoom waa Konakok. Ñu wax ci journal bii di Le Soleil ak tamit recrutement yi nga xamante ni président nee na tey jii, rawatina semaine bi, bëgg nañu daal di koy tàmbali. Su ko defee kon gone yi wutam xëy ñu commencé leen a jël, muy système boo xamante ni système de quota par département, maanaam département bu nekk gis sa bopp ci boobee xëy. Président Macky Sall moom moo wax lu ni mel. Bëgg na tamit programme bi daal ñu baral ko. Ak tamit Ismaïla Madior Fall, gis nga ko muy tontu rek waa CEDEAO jëm kon ci li nga xamante ni mooy recours yeeg yu ni mel. Kër Ayib, milliard ak xaaj ci garab yoo xamante ni baaxut lan fa jàpp, ak tamit wàllu rétroactivité jëm ci wàllu loi beeg mbiram Barrick Gold. Borom xam-xam bi di Mamadou Ngom moom it daal dina ci indi leeral ci journal bi di Le Soleil. Ñu wax ak Libération ak usine boo xamante ni day transformer waaw jën yi, moom la ko tuddee journal bi, muy Saint-Louis Sea Production. Ñoom nag dafa mel ni daal CENTIF daf leen a teg loxo ndax rek koppar yoo xamante ni daal nañ koy jaare léegi yu ni mel daal baaxut. Ba tax na kon journal bi daal ci ñëwaat ci mu gën a gaawee. Ñi ngi ko doon wax wàllu médicament yu baaxut yeeg milliard beeg xaaj bi nga xamante ni douane teg na ko loxo, buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi di Libération. Ak tamit Ablaye Wilane ak waa Benn Bokk Yaakaar daal tàng na fële ca Kaffrine. Walf Quotidien daal di ñëw ba léegi rek ci Omar Gueye mi nga xamante ni kon coow topp na ko jëm rek kon ci découpage administratif. Buñ sukkandikoo ci journal, dafa mel ni daal moom dafa wat taxaas jëmale ci booram moom Omar Gueye, ndax boo xoolee Sangalkam ak Bambilor bi nga xamante ni moom mooy maire ba wujjëm la, dafa jël lépp loo xamante daal moo ëpp koppar wàll ci fiscalité, mu bëgg koo randal ci wàllu woowu. Ba tax na kon journal bi daal ci ñëwaat. Kër Massar, Yëmbal, Malika ak benn buun, ñoom dafa mel ñoom it tension ba monté na fa ndax gars yi dàngooroon ci Guy Marius Sagna daal di ñëwaat rek ci jàpp ni la xew ca Ndengale démb ci grand jury bi la. Ba tax na journal bi daal ci ñëwaat. Mu mel ni kon Sénégal dafa mel ni ci royaume la nekk. Ki ko wax loolu nag moom mooy Mamadou Ndoye mi nga xamante ni nekkoon na fi jiite parti bi di LD, di Ligue démocratique. Ñu wax ci xëyum ndaw ñi ak Vox Populi. Mu mel ni kon recrutement yi semaine bi lay démarrer. Journal bi moo ko wax ji yéene boo xamante ne président Macky Sall wax na ko barki démb séminaire gouvernemental jëm ci wàllu woowu. Ba tax na kon lu toll ci ndaw yu bëri daañu leen jël. Ak tamit gis nga ko la xew fële ca Parcelle, weccooy kàddu diggante Amadou Ba ak Mbaye Ndiaye. Journal bi daal ci ñëwaat fël ba léegi ci Kaffrine, Wilane Ak waa Benno Bokk Yaakaar ñàkk déggoo gi bataay ba nga xamante ni kon gis nga ko li Moussa Omar Gueye doon wane sànq foofu tamit ca Tambacounda, bataille rangée la entre ñi jege Sidiki Kaba ak gone yi nga xamante ni kon nee na dañ leen a xañ ñu tagg ñoom it seen njiit di Mamadou Kassé, ba tax na kon fitna ga daal di fay mujjee. Ñu wax ak yéenekaay bi di Source A ak ca Jilaax, mu mel ni kon ñoom it ndaw ña am na ay kàddu yoo xamante yëkk nañu ko jëm rek kon ci litige foncier bi nga xamante nemeeku nañ ko fa jëm ci wàll woowu diggante Souleymane Teliko ak Madiambal Diagne. Dafa mel ñaari parti ku ci nekk yaa ngi indi ay preuve buñ sukkandikoo ci journal bi di Source A. Sadio Mané, gis nga ko ak bit bi moom it jëm ci record bi nga xamante ni kon ñëw na rek ci Sadio Mané, bit bi nga xamante tax na kon Liverpool am yaakaar dana bokk ca ña nga xamante ni xëy ñott club ya bokk ca bopp championnat boobu di Premier League. Moom moo ko wax. Ak tamit Chelsea bi nga xamante ni kon répétition générale na la waajal finalam ak Manchester City. Waa Chelsea ñoom ñoo duma kon City 2 bal ci 1. Ginnaaw loolu record, ñu wax ci stade ak tamit ba léegi fële ca Espagne moom mbir la rëgut jëm kon ca championnat ba di Liga ba, ndax rek ñetti club yi, Atlético, Real Madrid ak Barcelone daal, ku ci nekk jege nga sa morom. Mu mel ni kon titre bi ndax dina possible ci baax ci Real, loolu la samp laaj journal bi. Ak tamit Sadio Mané mi ne saison bi moom mooy bi gën a bon fa bi boo xamante ni def na ko, muy loo xamante ni moom gaynde bi yëgal na ko askan wi ci journal bi di stade. Jeexale ko suñu làmb, ñoom it ñëw ci Balla Gaye mi nga xamante ni kon mi ngi rek xaar combat am ak Bombardier 31 fan ci weeru juillet, ba tax na kon mu dem ci INSEP bu fële nekk fan ca France ngir tàggatu fa fukki bon ci 2 weer. Moom nag kon tey jii lañ koy xaar fële ci Paris, moom mi nga xamante ne kon moom mooy Balla Gaye am na combat ak ñett ñeneen ñaar yoo xamante ñoo koy xaar. Beneen bi digganteem ak Boy Niang mi nga xamante ni kon gis nga ko noonu ci bopp yéenekaay bi. Boy Niang dem na moo papaam ca promoteur ba.
Jërëjëf grand Bouba, mu nekkoon li gën a fës ci xëtu yéenekaay. Sa 313 mètres gagné laa bàyyee ko na Malicounda tegu ci péage bi. Bu la neexee nga def ko tapis rouge wala nga ñëw ci Macky am na ndam. Yaay xool ñëw bu la neex rek.
Su Macky am na ndam mooy ban ñëw?
Ah, yow moom xam na ko. Merci beaucoup Chérif, mu nekkoon li gën a fës. Merci beaucoup Pape Fara.